Pour expliquer nit ñi luy Epstein, Epstein tur nit la bu nga xamante ni dafa yor ay information, ay vidéo, ay mail, ba pare jiite woon benn réseau criminel, pédocriminel bu doy waar, bu kenn dul wax ci pénc mukk ci àdduna, ci benn île bu ñu tuddee île xamalan du sexe lañ ko tuddee, île du sexe. Lépp lu ñaaw téef, fu ñaaw téef yem ci pédophilie ak ci pédocriminalité, fa lañ ko daan defee. Léegi nag dafa am tollé, dafa am ay information yu commencé di fuiter, di chuter, am ci ay photo, ay vidéo, ay image, ay kilifa, ay naanaan, ay star, ay sportif, ay président de la République, ay célébrité ak ay religieux yu seen photo ak vidéo ak seeni tur feeñ ca ñaawteef gu bon googu noonu doon am foofu noonu. Maintenant, Trump, fort qu'il est, trop fort qu'il est, est en train de faire tout pour avoir la mainmise sur ces données, ba pare mën a criminaliser ñi ko def. Il est en train de jouer le jeu comme il a l'habitude de faire. Il désinforme pour informer, il clignote à gauche pour tourner à droite. Day def li ñuy wax move contre move. Bépp dossier boo dégg Trump, xamal ni amul bokk ci. Ci loo ko déggul rek, xamal ni ma nga ca. Lépp lu mu wax, xamal ni ñàkkal na ko fayda. Maintenant, Epstein boobu noonu danoo préparer ay email yu nga xamante ni si turu Donald Trump la te du moom. Maintenant, objectif bi mooy dafa bëgg jàpp Obama mi ci bokk, bëgg jàpp Bush mi ci bokk, bëgg jàpp Clinton, femme ak homme, mi ci bokk, ak pas mal de responsables vénézuéliens, colombiens, brésiliens, canadiens, français, allemand, italien, anglais yi nekkoon doon lëmbe àdduna bi, nekkoon ci lépp luy lobby ci kaw suuf, te ñu nekk jamono ji di leen xeex. Mu bokk bokkulu ci pour xam réellement ana ñan ñoo ci ne, pour génnee leen wan àdduna bi ñi ngeen doon idolâtré, di leen ndamoo, duñu dara, pour nag faire le règlement de compte. Ñii yóbbu, ñii ñu yóbbu leen Guantanamo, ñii ñu fusiller leen, ñii ñu exécuter leen. Je donne rendez-vous le futur et je vous donne rendez-vous aussi dans le futur. Préparez vos VAR, oui, et vos discussions et vos insultes aussi.
Mbaadu li wolof di wax naa ñi nar a xaar dinañ xàddi.
Dinañ xaddi.
Waaye am nga sas.
Dina Yàlla defal jàmm rek.
Am nga sas.
Lépp dénk leen ko Borom bi. Nee nañ boo nekkee ci dëgg, Yàlla mooy doon sa sëriñ. Nit boo nekkee ci dëgg, Yàlla mooy doon sa sëriñ.
Macha Allah.
Mooy doon sa gàllaaj.
Amatina solo.
Yàlla baax na, Yàlla na jàmm yàgg.
Alors moom yàlla nañ ko bokk. Alors Arona, fi ñuy jeexalee mooy yóbbal bi ci wàllu motivation. Moo xam ñi bëgg a perdre confiance ci ñoom, ci seen bopp, moo xam ñi bëgg a perdre estime ci seen bopp, ak fi jamono toll nii, ndax munoo def jotaay te doo adressé message ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci yoonu, ñu ngi ci buntu àddina di wut bëgg am. Lan nga leen di may tey ci ñu gën a dollee gëm seen bopp, gën a dollee fonk wéjur yi, gën a dollee fonk seen bopp ngir li leen di jëriñ? Ndax liy jëmale réew mi kanam mi ngi aju tamit en grande partie ci ndawi réew mi, te li ëpp ci ndaw yi, yoon wi nu jël waroon ak yoon wi nga xamante ni moom mooy liy suqali réew mi. Arona, pour jeexal.
Nit ñi da ngay dégg ñu naan gëm sa bopp, alors que nit balaa ngaa gëm sa bopp da nga war a xam sa bopp. Soo xamee sa bopp, nga mën sa bopp. Soo mënee sa bopp, nga doog a gëm sa bopp. Donc gëm sa bopp dafa am étape. Xam moo jiitu. Xam boobu du nii laa tudd, fii laa dëkk. Xam boobu mooy la question « qui suis-je ». Moom la ñuy wax dans le développement personnel objectif de soi. Mooy nga répondre réellement à la question ana kan nga doon. Te boo nee kan nga doon, da lay permettre nga xam fan nga jëm ak naka nga fay demee ak ñan nga war a mën a àndal. Maintenant, yoon bi nag dina bëri jam-jam ak xaaxaam, dina bëri wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, dina bëri aussi lépp luy gàllankoor. Mais xam bi nga xam sa bopp ak mën gi nga mën sa bopp moo lay dimbali nga gëm sa bopp. Gëm boobu nag moo lay pousser à ce que nga jéem a réussir sa mission. Donc ñi ngi ñaan kenn ku nekk ci ndaw yi mu xam boppam balaa muy gëm boppam.
Xam sa bopp mooy ana yow la kan, loo mëne, loo tële, fan nga bëgg jëm ak naka ngay def pour yegg fa. Question yooyu boo ko posé wul, boo ko répondrewul, da ngay tëñëx tëñëxi ak di fëlëx fëlëxi rek. Su ko defee nga bokk ci la masse dormeuse, nga bokk ci les suiveurs wala les dormeurs. Boobaa dañ lay yóbbu rek, te boo te yóbbu moom, ki lay yóbbu moo lay wax, moo lay waxal. Te Yàlla sàkk la ak xel ak doole ak xalaat ak lépp, ni la xalaatal sa bopp, nga jël sa xel mi jox ko nit mu lay xalaatal. Donc fu mu la dugal nangul, donte bu dee ci musiba wala guuta.
Te loolu ëpp naa def.
Te loolu ëpp naa def.
Arona, tàggoo bu dul tàggato.
Yàlla na Yàlla defal, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ndax nu ngi lay séntu incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, mardi ñu war fee ñu war a dellu soit ci plateau bi, war a waxtaan ak tolluwaay réew mi.
Dëgg la.
Waaw, lay yóbbante sa gaay.
Xanaa Yàlla defal ñu jàmm rek, yaa Moussa, defal nu ko ñun ñëpp, mais defal ko ay ndaw yu nga xamante ni du ma fàtte di leen ñaanal Yàlla. Mohamed Chérif Gueye mi ma bokkal projet Nité. C'est un ingénieur, c'est un professeur, c'est un statisticien, c'est un stratège.
Ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
Di ko nuyu, di ko wax ni jàppal gëm-gëm gi nga yor ak yaakaar gi nga am pour le pays, pour la patrie, pour le parti, bu ko mës a gàddi, bu ko mës a xaddi. Continuez frère, ça ira. Abdou Aziz Ba, Ibrahima Dar, ils sont nombreux, ils sont nombreux, ils sont nombreux. Donc Kulim Dioum, Pape Samba Caporal. Donc c'est un ami bu nga xamante ni c'est mon conseiller en quelque sorte, ak Moustapha Badji depuis Thiès. Big respect les gars, bëgg naa leen yéen ñëpp. Merci.
Tubaab nee na ne limite pas tes défis, mais défie tes limites.
Tes limites.
Foofu laay tëjee ak yéen, di jaajëfal soxna Tuuti mi ñu nekkal ci régie bi. Soxna Tuuti, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ñoom Majigéen Birama Thior au niveau de la rédaction, ñoom Mame Diarra jàll ci kaw, Mbay Mor Lañaan Djily Mbaye, ku lim juuma, buñ leen tuddee rek tudd ñëpp, ak mboolem ñi ne ci coordination bi. Xam naa dinañ fi dëkkaat ngoon incha Allah wéyale liggéey bi, waaye di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Di leen baaluwaat ak encore une fois. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.